Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu ta'ala an abdihi xadimi rasulihi almakin, ridan yashmalu al ala wal ahibata ajmain. Asxaab alsamaaxa, mumathili alqiyaadaati walmarjaciyaati addiiniya walxarakaati walmunazamaati alislaamiya, asxaab alsiyaada, mumathili faxaamati ra'iis aljumhuriya walxukuumati alsenegaaliya, asxaab alsacaada, alsufaraa wa mumathili adduwal alislaamiya wassadiqa, asxaab alsiyaada, alixwa fi liraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa ba'd, fa yusciduni an ulqiya amaamakum bismi samaahati alxalifati alaam lilmuridin alcheikh Sayid Almuxtaar Mbakke, xafidahu llahu wa raah, haadihi alkalima allati aftatixuha bi rafi asmaa aayaati shukri wa taqdir ila kulli alixwati wal axiba ala ma bazalu min juhudin maadiyatin wa maanawiya ashamat ila xaddin bacidin fi injaahi haasa alxadath alislaami alwatani allati yuqaamu huna sanawiyan taxliidan li dikri alxurba albaxriya allati tacarrada laha alabdu alxadim, wa hiya mixnatun xawalatha quwwatu samuudihi radiyallahu anhu wa xusnu taxamulihi ila minxatin rabbaniya jalabat lahu min alminani alzahira walbatina ma farada alayhi iclaana yowmi 18 min safar, taarixi bidayatiha yowma shukrin sanawiyin nadiba aljamiica wa caashuu macahu wa maca dawihi min bacdihi ajwaa alixtifaali bihaaza alyowmi alagar mundu zalika aliclaan. Wa haa antum ulaai ayuha alixwa wal axiba tansijuuna ala minwaali alaabaa'i wal ajdaadi bihaazihi almusharakati aliijaabiyati almusharrifa allati yuqaddiruha samaahatu alxalifati alaam wa yarju lakum bihaasa alxusna wa ziyaadati allatayni wa'adahuma allahu kulla man axsana fi qawlihi taala lillazina axsanu alxusna wa ziyaada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar alxalifatul aam lil muridiya mi ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni ko jëwriñam ju tedd ji waxe, Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne mboolem lu doon kàddu yi nga xam ne jëm na ci soññ taalibe yi ni ñu war a ànd ak Serigne Touba ak ni ñu war a ànd ak Serigne bu tedd bi, leeral na lépp, jottali na lépp. Kon li ñu ci def rek mooy sara kàddu yi nga xam ne Serigne bi wax na ko, jëmu ko ci bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi. Yéen mboolem kilifa diine yi ak njiiti mbootaayu lislaam yi bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew, wuy si wooteeb sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne mi ngi yëkkati cant ak ngërëm lu rëy jëme ko ci yéen ci seenu teewaay ak mboolem taxawaay yi ngeen am ci bis bi, te muy loo xam ne dara jiituwu ko ci luy rafetal ak a dëgëral al uxuwatul islaam yi gi ñu boole, ni ko sunu boroom diglee ci wax ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di fàttali na mu ko waxee woon rek, xam le ne jullit yépp ni ko sunu boroom waxee ci alxuraan te rasulullahi ñëw andi ko, Sëriñ Tuubaa daan doxe noonu ba tax ñépp xam nañ ci taarix ne ba nga xamee ne tubaab yi bëggoon nañ ko Jiital ci lislaam ci Afrique, xarbu Afriqiya, Serigne Touba nangu ko, ndax da leen wax ne loolu bu ngeen ko defee day mel ne da ngeen di tàggale waa jullit yi. Kon Serigne Seydou Muxtaar wax na ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, tey fedd loolu nga xam ne woote woon na ko ci yéen ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee, ci turu sëriñ bi, mi ngi nuyu ministre d'État, ministre de l'Intérieur, maître Ousmane Ngom, ak mboolem délégation bu mag bi nga àndal, teewal fi njiital réew mi, président de la République, maître Abdoulaye Wade. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen seedeelee fi kanamu mbooloo mi ne mboolem lu mu sàkk woon ci yéen ci lu yéwénal màggal gi, defe ngeen ko ni mu ko bëggee woon. Kon nag mi ngi yóbbante ay cant ak ngërëm yu rëy ci anam gu gën a rafet ci président, di ko xamal ne mboolem li ñu doon séntu ci moom ci màggal gi, sëriñ bi defe na ko ni mu ko bëggee. Kon nag mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal itam ci barkeb Sëriñ Touba. Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la yaakaar te jël léppam jox ko, te barki démb rek mu yeesalaat ko, yaakaar ji mu yaakaar ci Sëriñ Touba, Yàlla ko bu ko suñu borom tas. Di ko gërëm bu baax itam ci bisu màggal gi nga xam ne ci toogaayu sëriñ bii nekkal fi Sëriñ Touba la ko def, def ko muy feet réew mépp bokk ko, muy loo xam ne naka jekk daan nañ ko séentu di ko xaar. Neen mi ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko yéwénu mbir ci barke Sëriñ Touba. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, mu wax ne mi ngi jottali yow ministre d'État, yow mi nga xam ne yow la président defoon, joxoon ndigal ngay santu, ngay saytu mboolem la aju ci biir màggal gi, doon coordonné lépp. Mu de di la xamal ne sa taxawaay ci bis bi, mboolem li nga xam ne waroon nga ko def, def nga ko na mu gën a rafete, ba mboolem liñ ci doon yaakaar lépp, Yàlla mottali ko ci jàmm. Di nuyu itam mboolem ministère yi nga xam ne président joxoon na leen ndigal ñu ànd ak yow liggéey bi, ñoo itam mboolem kenn ku ci lañ ca war def nga def ko ca. Sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Mi ngi nuyu itam mboolem corps diplomatique bi ci seen teewaay. Ñoom sax ñi ngi jégalu, ndax Sëriñ Touba bu xasee ba teew taay waratuñoo toog di xaar, waaye am nañ lu ma 2 waxtu ci dëkk bi. Biñ demee ba tolloog corniche bi, circulation bi xat ba fi ne mënaguñu agsi, yabal na ñu leen jël si, waaye dëkk bee demee noonu, ndax màggal gi foo xam ne ay millions nit dafay daje, noonu rek la mën a demee. Kon ñoo itam ñu ngi leen di sant bu baax. Sant itam mboolem ñi fi teewal parti politique yi ci réew mi yëpp, mooy ñi nga xam ne ñooy almuarada, ñoo ñëpp am sëriñ bi mi ngi leen nuyu, di leen sant, di rafetlu seen teewaay ci bis bi. Di sant itam ñiy tudde seen bopp société civile, ñooy itam ak mboolem organe de presse yi ak mboolem organisation yi saytu lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñoo ñëpp seen taxawaay rafet na. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm média bi ñoom itam ci li nga xam ne def nañ ko ci màggal gi, bisu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax na ne ginnaaw bu loolu jàllee itam, mi ngi sant mboolem kilifa yoon wi, muy ñëw bokkal Sëriñ Tuubaa, te xam ngeen ne rakkam yi tedd yëpp a ngi toog nii ci wetam, ànd ak moom bis bi, xam ne lépp seen yëfa. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, ci ni ñu àndee ak moom jàpp ko Sëriñ Tuubaa. Di gërëm itam mboolem seexi sëriñ, bokki Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo àndoon ak ñoom, ñu doon ay mbokkam ba noppi ko Sëriñ Tuubaa defar leen. Ñoo itam ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi fi, ak mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne seen maam Sëriñ Tuubaa moo leen joxoon lañ yor. Ñoo ñëpp itam kenn ku ci ne am nga ndaw lu la fi teewal. Jataay bu xat beeg ak baas bi moo tax ñëpp mënuñoo teew ci biir jataay bi, waaye ñi fi teew ñëpp, sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm itam mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yi ak daayira yi Cheikhul Khadim yëpp ci mboolem jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf ci moom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax na ne bu ngeen gisee mu jiital cant ak ngërëm jëme ko ci mboolem ñi teew ak ñi am taxawaay ci màggal gi, mooy màggal gi dafa nekk xew-xew boo xam ne moo jiitu gën a màgg ci mboolem bi si ñuy woote ngir dundal ko ci biir yoonu murit. Ndax Sëriñ Tuubaa diirub lu mu nekk ci kaw suuf, ginnaaw bis yi nga xam ne bu ñu yegsee jullit yëpp ay ànd di ko màggal, lu mel ne Kori ak Tabaski, ñaari bis rek la Sëriñ Tuubaa daal digle ñu di ko màggal.
Mooy bis yi nga xam ne da koo jagleel Yàlla sunu Borom, muy màggal gi, ak bis bu mu jagleel Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmmu gi. Te loolu mooy ginnaaw bu ko Yàlla defelee ndam ci biir aljihaadu silmi gi mu doon def ak noonu lislaam yi, dafa jël xalimaam bind ne: katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaxil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa lil axraada. Te mooy dafa wax ne ginnaaw bu jihaad ji ak li mu àndaloon ci ay nattu ak i tiis lépp jeexee, maa ngi sant Yàlla mi mënatul samay noon ba la ñu bëggoon ci man amuñu ko, dolli ca mboolem lu mu bëggoon doon ko wut, mu defal ko ko na mu ko bëggee. Mu daal di wax ne: rabixtu fi tijaarati fi xurbati, liggéey bi ma doon defal Yàlla ak rasulullahi ci biir tukki bi, Yàlla defal na ma ca, fay ma ca la nga xam ne moom laa ci doon séntu ak la ma ci doon wut. Kon nag fa ashkurul mukrima inda turbati. Mu ne kon nag bu ma delloo sama réew bi ma bàyyi ko woon, fas naa ko yéene sant, sant gu yelloog lim ma defal, sant gu màgg. Moo tax mu wax ne: nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam, ashkuruhu shukran bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Mu ne am na yéene sant ko ji diggante Tuubaa ak Daaru Salaam, ñaari barabam yi nga xam ne lu jiitu muy dem ci tukki bu tedd bi fa la nekkoon, doon fa jaamu Boroomam ba li ma ko may lépp mu am ko. Waaye mu leera ci biir wax ji ne cant googu nag bu yeggee ci di ko def ak di ko deflu, fas na yéene dara du ca génn jëf ju Yàlla faratal ak jëf ju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal. Moo tax Sëriñ Sidi Muxtaar wax ne lii nag moo tax bis bi am ci noonu dayo bii mu am, ba képp koo xam ne saa su agsee nga ànd ko ak noonu dundal ko, balaa noo wax dara danaa la sant gërëm la. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, mi ngi yëkkati kàddoom ci ñetti wàll. Ba ca jiitu, mi ngi ko jëme ci mboolem kilifa yi jiite mbiri àdduna yi ak mboolem kilifa yi diine yi, di leen ñaan ñu maasi ci taxaw ci luy indi ak tasaari jàmm ci mboolem àdduna bi, ci xeex ak moytu lépp luy waral fitna aku ay, ngir xam ne fépp foo xam ne jàmm amu fa, ña fa nekk duñu tala jaamu Yàlla, duñu tala liggéey, ndaw ña fa nekk te tollu ci jàng duñu tala jàng. Nee na lépp lu waay di wutu te wutewu ko jàmm, boo ca jotee téye ko dana la yomb, waaye lépp lu waay di wut te amee ko ci biir fitna, bis dana ñëw la la ko joxoon xañ la ko. Ak a yéene ak a jëf fu mu toll lu baax. Assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axirati fi niyatil xayri wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulazamati ahlil xayri. Nee na it mi ngi woo mboolem ñi mu bokk diine lislaam ci ñu gën a boole sunu bopp mu nekk benn, te taxawee ci tam lépp luy aar diine ji ci mboolem lu koy xeex ak ku koy xeex. Nee na itam nu xam ne jafe-jafe yi ñu dund li mu bari bari, sunu maasee dellu ci Yàlla, wéeru ci moom, sax ci li mu nu digal, tey moytu li mu tere, dana nu andi saafara yéwénal sunu mbir yépp. Ndax sunu Boroom moo wax ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Nee na it mi ngi dellu si ci lu soxal réew mi, di ñaan autorité yi ak mboolem ñi yëngu ci wàllu di jëm ci njàngum ndaw ñi, ñu tàggal, ñu tàbbal ci programme daara yi yarub diine, te lépp lu ñu mën a jàngit ñu boole waale ca toqi leen, tàggat leen ci yar ak teggin, ci seeni wax ak seeni jëf, ak jikko woo jikko yu baax. Ndax nee na yàqu-yàqu yi am ci sunu jamono ji, dara mënu ci musal ndaw ñi lu dul yarub diine. Nee na it mi ngi digal ndaw ñi ñu farlu ci sàkku xam-xam bu ànd ko njub, ni ko Sëriñ Tuubaa diglee ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil hulumi ishtaxilu. Ci wàllu jàmm, Sëriñ Tuubaa joxoon na ko yitte lool, ndax xam ni mu amee solo ci diine ak àdduna. Moo tax ba mu jugee la jël raayab jàmm yëkkati ci teel xamal ñépp ne moom nitu jàmm la, te jàmm rek lay woote. Lépp lu muy liggéey itam ci jàmm la koy liggéey. Loolu li koy firndeel moo di barabam bi mu jëkk sanc di suufu Daaru Salaam la ko tudde, muy fiir ne kon moom kuy woote jàmm la ci atum 1304 hijriya.
Ngir wane bu leer ne moom nitu jàmm la, ci jàmm it lay woote, te loolu dañu di ko firndeel ci ay mbindam ak i waxam ak i jëflanteem ba àgg ci di ñaan boroom mu gindi ci moom ak njabootam ci lu dul muy jëfandikoo ay yar yu leen di jooyloo bii di ayaali bi la bukaay. Ba ko noon yi tuumaalee ne day woote jihaad, weddiwu ko, waaye leeral na jihaad ji mu woote ak la mu ci jublu. Xam la ne jihaadam ngir Yàlla rekk la, soxlawul nguur, yittewowul suuf, jihaadam jépp xam-xam la ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Ay ngànnaayam it du luy damm yax baa mu tuur deret, waaye jaaseem mooy tawxiid, ay kënoom mooy alxuraan, ay xeejam mooy alxadiisu nabawi, ay fettam mooy fiq ak yi mel ne moom. Gaayam yi koy gëstul sekkar yi mooy atasawuf sunni yi. Mu wax ne bu noon yoree ay ngànnaay yu tax ñu ragal leen, man samay ngànnaay mooy yooyu yi, te damay wéy di ci jihaad. Sëriñ Tuubaa nag anam gi mu tànn ngir di ci jihaad mi ngi ko teg ci xam jamonoom ak tolluwaayam ak déggam diina gu rafet. Diina moom yi nga xam ne léppam jàmm la, aw turam di lislaam ak salaam gi firi jàmm ñoo bokk cosaan ci arab. Loole di wane bu leer na lislaam jàmm am na ci wàccuwaay bu rëy. Jàmm it ci la jullit yi di daje, ci la ñuy tàggoo, ci la ñuy ubbee bépp jataay buy am ci seen biir. Ndax seenu nuyoo ñi ngi koy tàmbalee ci assalaamu aleykum. Moom la ñu nuyoo saa bu ñu dajee ci barab. Wa iza jaaka allazina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum. Ci biir aljana itam moom la ñu fay nuyoo, wa taxiyatuhum fiha salaamun. Sunu boroom itam bu ñu dajee ak moom, moom la ñu ko nuyoo, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun. Solo si jàmm am ci lislaam nag bokk na ci tax sëriñ bi tànn ko mu yoonu jihaad wi mu jaar, taxawal ci yoonu murid wi nga xam ne yoonu tasawuf wu tege ci sunna, taxaw ci bennoo ak jàppoo ba am ci réew mi wàccuwaay boo xam ne umpatul kenn, am jeexeet lool ci réew mi ci anam yépp, rawatina social ak politique ak koom-koom. Moo tax ci wàllu jàmm, cay tey ñi ñu tudd Sëriñ Tuubaa, ci wàllu jàmm Sëriñ Tuubaa wees na leen foofu, muy ki ñu tuddee Martin Luther King ak Mahatma Gandhi. Sëriñ Tuubaa wees na leen foofu ndax ñoom dañoo jëloon jàmm def ko pexe ngir mën a àgg fa ñu jëm. Sëriñ Tuubaa nag dafa am pexe bàyyi ko fi wut jàmm, ni ko ko kenn ci ay noonam seere la woon. Arab yi dañuy wax ne alxaqu ma shahida bihi al a'daa. Muy tubaab bi ñuy wax Antoine Martin Arthur Leslie, nekkoon commandant de cercle Diourbel 1913 ba 1915. Moom ngeen déggoon mooy xotti sàkketi Njaaréem yi ngir bett Sëriñ Tuubaa ba xam ci lu mu nekk. Dafa wax ne lada Cheikh Ahmad Bamba quwwatun fitriya la tastatiu al aqlu an yufassirhu. Nee na Sëriñ Tuubaa am na force bu ko sunu borom bindaaleel boo xam ne doomu aadama xamut fu mu jóge. Nee na topp gi ko nit ñi topp ak bëgg gi ñu ko bëgg nag moo leen jural lépp loo xam ne digal na leen ko ñu jëf te duñ ci xalaat. Nee na itam maa ngi wax ne ki gën a gàtt xel wala ki gën a injustice mooy ki xool Sëriñ Tuubaa di ko askanale ne bëgg na ci dara ci nguurug àdduna wala lu ko nduru. Nee na kon nag maa ngi wax ne yonente yi ak boroom jamono yi, li ñuy màgg màgg ak li ñuy siiw siiw, bu ñu dellu siwaatoon ci àdduna, dañuy ñee Sëriñ Tuubaa ci jikko yi ko Yàlla defal. Jikko ji nag mooy xàmmewul ab soppam, ab soppeem akum noonam. Day yéene ñëpp jàmm, di yéene di jëf ñëpp jàmm. Daal di wax ne maa ngi wax ne yonent yooyu ak ñooñu nga xam ne ay boroomi jamono lañ, li ñuy màgg màgg déclaré woon nañ ay guerre sainte te amuñu woon genn wàllu doole gi Sëriñ Tuubaa am ci wàllu àdduna. Kon nag loolu dégg ngeen seere soosu ko kooku defal. Beneen ba ci topp mooy yeesal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa andi na ko ci diine lislaam, ndax moom ku ne xam ne wootewul ab tarixa, ku jëm ci yoonu Yàlla la woo. Sëriñ Tuubaa nag léppam ay xar baax la, waaye tey dama tànn genn kiimaan goo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko def ci wàllu xam-xam ak xel ak xalaat, muy loo xam ne waa jamonoom baaxuwuñ ko woon. Te mu di loo xam ne tey ji sa sunu jamono ji, képp kuy gëstukat wala kuy xalaatkat wala kuy bindkat ngir jëriñ sam réew wala saw xeet, mën na laa jëriñ. Rawatina ak sunu jamono ji nga xam ne jamono yi li ñuy tuddee awlama la. Kiimaan yooyu nga xam ne sëriñ bi da ko def ci wàllu xam-xam ak xalaat, moom laa bëgg a leeral, ndax day lu am solo ci taarixul fikril islam yi. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee, li mu jëkk a def ci wàllu xam-xam moo di dafa nafaat, jàngaat mboolem xeeti xam-xam ak ngir yi ak xalaat mboolem boroom xam-xam yi ko jiitu woon, ni ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ba ci jamonoom, ni ko doomu soxna yi daa defee. Waaye moom li ko wuutale ak ñoom ak waa jamonoom moo di dafa bàyyi woon xel ci wuute gu am ci diggante ñaar yu bokkul. Ki nga xam ne buy nafar ak a jàngat, li mu fekk ci lislaam day jël lépp na mu ko toxalee, na mu ko fekk, du taw jo soppi dara. Ak koo xam ne buy jàngat day bàyyi xel ci li jamonoom soxla ak la mu aajowoo ak li yitteel waa jamonoom ngir mu mën a saafara seeni jafe-jafe. Moo tax yooyu nag Sëriñ Tuubaa li mu doon sagar, li mu doon nafar, da koo segg ci ginnaaw bu mu ko jàngatee, segg ko ci ñetti bën bën yoo xam ne ci la segge li mu doon nafar. Benn bi mooy alxuraan ak sunnatu nabawiya ak waaqiu asrihi wa mujtamaihi, te mooy réalité jamonoom ak waa jamonoom. Ñett yi la sëriñ bi segg mboolem ngir yi ak xeeti xam-xam yi mu fekkoon ak mboolem xalaat boroom xam-xam yi ko jiitu. Ci la waxe ne: zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisi al Mustafa huwa sabab, ij'al li ahli zar'i wa tijara i'aadatan aw yaxtawu al bushaara, wa najjihim wa aafihim waltuf bihim, wa laa tuwaaxidhum bi kathri zanbihim, fala tuwaaxidhum bima laa yanqusuk, wa lahum habil lasi laa yanfa'uk. Manhaj bi nag la sëriñ bi jàngate mboolem ndono lislaam li mu fekkoon, lu mu gis mu dëppook alxuraan ak sunna ak réalité jamonoom ak li saafara jafe-jafe waa jamonoom, du koy jël. Lu wuuteeg alxuraan ak sunna ak lépp loo xam ne waa jamonoom aajowuñu ko woon, du koy jël, da ko fa bàyyi. Lu mel ne xuloo bi nga xam ne moo doxoon ci boroom xam-xam yi ci digg ñi doon xëccoo mbiri siyaasa ak farfarloo ci seeni xalaat ak biir ngir yi, ak lépp loo xam ne dafa jaxasoo woon ak alxadaaratul arabiya, mooy li ñuy tuddee civilisation arabe, nga xam ne amul woon njariñ waa Sénégal. Serigne Touba kon moo jëkk a xàjjale diggante diine ak civilisation, muy lu am solo ci wàllu gëstu ak taalif. Ba ca dolli ku waat, bu ñu seetee ne Serigne Touba bi nga xamee ne dafa bàyyi toppaate, dafa sóobu yoonu tasawuf, waaye jëfandikoo wul manhaj bu yàgg ba, ba nga xam ne moom la suufiyanke yi daa jëfandikoo, te mooy manhaj wala qaayida mujaahadatu nafsi bi nga xam ne moom la ñuy sosoon ci alxarnul awal lil hijra. Diiru bu ma sosee ci taarix bii ma tudd ba tey nag, moo nekk manhaju mboolem suufiyanke yi mas a jàll. Bi Serigne Touba dikkee nag, moom ci la indiwaat beneen manhaj, tudde ko xidma. Am na benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne: inna al asaas al aama li tasawuf yaqumu aslan ala ma yusamma bi istilaahi suufiya bi mujahadati nafsi, ay tarwidiha ala ihtimali ashaddi al alami wa kabhi shahawatiha an al masharrat ad-dunyawiya. Wa ala hadha al asli suluki qaamat an-nuzum wa taqalid as-suufiya kulluha bi muxtalifi ashkaliha at-taraiqiya wal mazhabiya. Kon li jaral leeral foofu moo di suufiyanke yi dañu ko jëfandikoo woon ci maxnaa moomu daa am naka jekk, muy maxnaa mu yàgg moo xam ne mësta soppiku, te la taxoon mu jóg jamono woyoos na ko bu yàgg. Te ko ne xam ne diggante ba mu sosoo ci diggante septième siècle ak jamonoy Serigne Touba, diggante bi lu bari xew na fi, lu bari soppi ko na fi, boole ca jafe-jafe ak xiiroo ak xuloo yi nga xam ne moo doxoon ci diggante mujaahadatu nafsi ba taxoon mu sosu ci alxarnul awal ci réewi Suuriya ak Iraq, maanaam moo doon firi ci jamono ji dafa soppi ko at lu bari bari. Loolu kon boo ko seetloo mu wute lool ak jafe-jafe ak xew-xew yi nga xam ne moo amoon ci jamono sëriñ bi ak ci sowu jant, rawatina Sénégal. Loolu bokk na ci li waral Sëriñ Tuubaa jëfandikoo beneen manhaj, tudde ko xidma.
Li nu war a leeral fii nag moo di sëriñ bi, ginnaaw bu mu tënkoo ci xidma, def ko muy manhajama, taxul mu dàq manhajul mujaahada, waaye da ko yeesalaat ba noppi yaatalaat maanaama ba mu mën a dëppoo ak mission bi ko taxoon a jug ci kaw suuf. Moo tax mu wax ne: alhamdulillahi allasi sarrafani bi lutfihi min bidain li sunni, ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Ba ca des nag mi ngi ayu ci diggante shariha ak xaqiqa, ndax xam ngeen ne boroom xam-xam yu arab yi dañoo xàjjaloo ñaar yooyu. Sëriñ bi moom, bi mu dikkee, dafa xalaat ne diggante sariha ak xaqiqa gisut lu leen di war a wutale, ndax ñoom ñaar kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Moo tax mu wax ne: fa waajibun ala al ibadi turra jamhuhuma likay yanaalul ajra. Kon moom yemul rek ci boole leen, waaye daa wax ne boole ne ñoom ñaar waajib la ci diine. Looloo taxoon bi mu sooboo yoonu tasawuf wutali boroom, daa gis ne digganteem ak boroom dara duxu fa lu dul lu dox diggante ab jaam ak boroomam. Kon li ko war ci moom mooy jaamu ko na mu gën a sell te bañ koo bokkaale dara wala leneen. Noonu mu gisee diggante ak boroomam moo waral mu wote ak mboolem suufiyanke yi ko jiitu, ndax ñoom ni ñuy dégg woon jaamu Yàlla mooy dox wutali asamaan ngir mën yegg ci kaw, bàyyi ñi ci kaw suuf, bàyyi jaamu Yàlla ci kaw suuf mi nga xam ne moo taxoon suñu Borom sàkk leen ci kaw suuf, te fekk ne Yàlla suñu Borom dafa bëgg ñëpp jaamu ko ci kaw suuf. Looloo waral Sëriñ Tuubaa seet yoon wi gën a gaaw, gën a wóor ci seet Yàlla, moo di toog ci kaw suuf di jaamu Yàlla ci anam yu gën a rafet, bokk ak doomu aadama yëpp seen soxla ak seeni tiis ngir jëm Yàlla, booleeg lépp loo xam ne moo leen di jëriñ fii ci àdduna ak ëllëg di àllaaxira. Noonu la Sëriñ Tuubaa boole woon jafe-jafe réew mi ak mbooleem li ko doon gàllankoor ci ni mu doon jaamu boroomam ak ni mu doon liggéey la Rasulullahi ginnaawam ci kaw suuf. Ndax Sëriñ Tuubaa jaamu suñu Borom ak doon Rasulullahi ci la taxoon mission jug la, te loolu moo di xeetali jaam ñi ak tasaare yërmande sunu Borom ci mboolem mbindeef yi. Moo tax moo wax ne: ahmad abudullah rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin. Liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu def ko mooy aw yoonam bu kenn mësul a jaar ci seet Yàlla. Moo tax Rasulullahi dikkal ko wax ko ne na bàyyi jàngale kese te tërbiyee nit ñi, yéege leen. Mooy li ñuy tudde alhimma. Yitte mooy composition ak jomb ak jom, jomi sax ci lu baax ak jomb def lu bon. Yitte mooy ragal Yàlla, martu dëggal bu Sëriñ Tuubaa di màbbaxe màbbe tabaxe aada. Moo tax mu wax ne: nasaftu binaa almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xulqin wana anhu daydanu, hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi ka sa saqi daaq. Boobu ba tey nag ci la nit ñi séddale ko ci ñaar, def ñaari kuréel. Gii kuréel tànn himma, mooy nangoo toog ci sëriñ bi mu raxas seen ndab ba mu set mu duy leen. Kuréel ba ca des daal di dem laxas, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee: fa dahabal julu baxiyal xullu. Sëriñ Tuubaa nag dafa dikki ngir xàjjale xam-xam bi am njëriñ bi ak bi ko amul. Ña tànnoon yitte toog fi sëriñ bi, xam-xam bu amul lor fekk si leen, xam-xam bay lore daw leen. Xam-xam bii lore nag mooy bi nga xam ne mooy tax nit ki di jaxase bànneexam ak li sunu Borom bëgg. Afarayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu adallahu llaahu alaa ilmin. Ñaar ñooñu nag, ñaari kuréel yooyu ma tudd, duñu dañ di werante, waaye seen résultat moo leen di atte. Ñii dañoo gëm may sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi, gëm am kilifa, gëm toppante. Kuréel bi ci des nag def seen yitte yépp ci bëgg leen yee, te ñoom yeewoogoon ci ay nelaw bëgg leen yee, ndax ñoom gëmuñu xidma. Moo tax seen yitte yépp mooy di leen seetaan ak di xool fu ñu mujj ak seen résultat fu ñu mujj. Mu mel na ñooy seen xam-xam mooy xam-xam bi ware, mooy jàngal nit nu muy nebbi ay ayibam, bañ koo faj ci di wéy ci pexem, mën a nax ak maasam. Mel ne koo xam ne dafa wér, nekku malaat, di nax moroomi malaatam yi, bëgg a soppil ko médecin, waaye xam ngeen ne mujj ga du am solo. Kuréel bu njëkk boobu bi mu wax nag, fu yoonu murit ak gi ñoo ko fa àggale, mooy seen tool yi àllarba ak seen dayri yi ak fonk ndigalu Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom, taalibe bu dogu te engagé ci moom, boo agsee ci keppaaram da nga fa fekk payug Yàlla guru jeex bu mukk. Ajrul lasi maa indahu laa yanfadu Wasallali wa ma ataraahu nafadu. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa nag ni muy feeñee ci ab taalibe mooy da koy defal teraanga ju àndut ak coono, kasiir xuyoori bi la kidaay, mën a dund ci lislaam ju ànd ak jàmm ak teraanga, xam Yàlla gu wér, bu faatoo mu tabbal ko àjjana te kenn du koy sàbb. Lii lépp nag du jeex, te ku toog ci Sëriñ Tuubaa mu fekk la fi. Waaye nag da ngay wut Sëriñ Tuubaa ba mu fekk si la ci. Waaye kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn du ko topp te jiituloo ci Yàlla, ndax Yàlla boo koy wut da nga koy wut ba mu fekk ba mu daf sele ci li ngay bëgg, waaye doo wutee Yàlla dara. Ndax li ñuy wax xarat ak wasila, am na ñoo xam ne dañoo jël Yàlla def ko wasila, mooy moyen ak objectif, te suñu borom nag objectif la waaye nekkul moyen. Sëriñ Tuubaa kon li ñu war rek mooy wóolu ko, jox ko sunu lépp, te gisagu kenn gisagul luy waral ñu ñàkk wóolu Sëriñ Tuubaa, te waxtu wu ne mu wan ñu luy tax ñu gën koo wóolu. Ndax murid moom lu nit di tànn ci sagom la, décision bu tiis la, ndax mooy bëgg dañ ci pexe ak man-man lu def Sëriñ Tuubaa muy sa pexe. Moom nag nee na ku bàyyi sa bopp te nekk ci moom, mu wuutu la ci sa bopp. Moo tax njariñul jébbalu umbatul kenn, ndax résultat yi ñu ko def ñoo ko layal. Jébbalu nag moo jaay sa bëgg-bëgg ngir bëgg-bëgg sëriñ bi, ni mu ko defee ci Yàlla ak yonente bi. Bi'tu muraadiya bi muraadillaahi wa bi masarati rasulillahi. Jaay naa sama bëgg-bëgg ngir bëgg Yàlla ak mbégum rasulullahi. Bëgg Yàlla nag lu ni di def ci ak coobare, loo tax ab murit mënu la wutal sëriñ bi fu mu yem ci ak dundam. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Moo tax yoonu murit yoonu jaayante la, waaye du yoon woo xam ne nit day seet lu ko neex wala nu mu bëggee rek mu doxee ni, ndax noonu la ko Sëriñ Tuubaa tànne, noonu la ko diglee, yoon wi noonu la war a doxe. Te inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Koo xam ne dangaa jaay sa bakkan ak sa alal ngir jëmmee ko jënde ko àjjana, na nga xam ne moo wutoo dara sa bopp. Kon Sëriñ Tuubaa nag Yàlla lu ko def muy ndab loo xam ne ci lay réaliser digganteem ak jaam ñi mu gërëm. Li mu leen defal ci àdduna rek moo layal li mu leen dig ci àllaaxira. Kon nañu wéeru ci moom te jox ko suñu lépp te bañ cee desal dara. Ndax waxoon na ca Mauritanie, wax Sëriñ Aliou Sey na ko Aliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dama bëgg nga limal ma ci yéen yi am Sénégal. Mu daj ne ko dajale ma taalib yëpp, mu dajale ñëpp ba ñu agsi, gum lim rek sëriñ bi ne ko du googa. Ba mu yàgg mu wax ne li ma ci jublu de mooy sunu borom damaa xamal ne balaa nëgg ni si déwén danañu fekk ci Sénégal ci ak ci yéen. Li ma ci jublu nag mooy bëgg ngeen xam ne lépp loo xam ne dig naa leen ko ci àdduna, bu àllëgee da ngeen ko gis. Ni ngeen di gisee lii nag, ni ngeen di gisee loola. Daane fii ma ko waxee ba booba nag kenn du fi faatu. Yàlla dogal na am na ci menn magum taalibe moo xam ne dafa wéri di woon, waaye ci kàttanu Yàlla ak baaxu Serigne Touba dafa wéraat bañ ñibbi si Sénégal ba ci yéen moo door a faatu. Kon loolu mooy mbirum Serigne Touba. Kon nag ñun ñëpp nañu maase ci gën a farlu, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waxe léegi, topp ci ginnaawu Serigne bu tedd bii ko fi nekkal di Serigne Sidi Moukhtar, nga xam ne ku xool jëmmam wala nga agsi moom mu delloo la ci Yàlla suñu borom. Boo ko gisee xam ne jëmmi Serigne Touba mu sotti mi ngi ni toog, te moom lépp loo xam ne bëgg na ko rek suñu borom dana ko def. Ndax ñaari ayu bés ci ginnaaw ñëpp yëg nañ ne choléra dafa duggoon ci biir réew mi, ba ñu agsi ñaan loo ko ci, mu wax ne ñaan na ci suñu borom. Yaakaar naa nag màggal na nii ba jeexal lañ, kenn déggul benn cas choléra. Kon nag loolu wane na moom ku jubóog boroom la, ni ko àdduna sépp maase ci nangu te xamee ko noonu. Kon ñi ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu teewaat fi na ngeen defal jàmm te day cee ngërëmu Serigne Touba, ca yàggale fi Serigne bi, yàggale fi mboolem njabootu Serigne Touba gi, yàggal fi jullit yëpp. Sunu mbokki ambassadeurs yi nga xam ne ñëw nañ itam, Serigne Sidi Mokhtar Ka dana ko limaat léegi ndax limoon na leen, ndax ñoom itam ñu ngi leen masaw ci coono yi xataay bi dëkk bi, ndax bisu Serigne Touba moo demee noonu. Waaye yàlla nañ fi teewaat dëgg déwén jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbooloo mi nag na ñëpp tàllal. Nga sër bi sañ naa maye meew, waaye jàpp ci jur gi maye ki moom jur gi rek a ko sañ. Mbakke yaay Sëriñ Tuuba, na ñëpp taatan te ñaan.
Te bu nu nuppee nu ñaan nga yàgg fi te wér. Amiin, amiin Mbakke. Amiin, amiin. Amiin, amiin Mbakke. Ñu may sëriñ.